Tey 1 fan ci weeru décembre atum 2021, 1er décembre mooy bés bi àddina bépp jagleel xeex jàngoroy Sida. Ci la ñuy sax dalal sunu gan léegi di docteur Mouhamed Coulibaly. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu Georges Déthié Diop fële ca CNLS, di Comité national de lutte contre le sida, di bànqaasu nguur gi nga xam ne moom lañ dénk xeex jàngoro ji. Yow yaa fay ñaareelu njiitu la ñuy woowee Fonds mondial. Bu ñu déggee Fonds mondial, mooy xaalis bi nga xam ni réewu àddina yi, rawat na ñu am doole ñi, moom la ñuy dimbalee yeneen réew yi ci xeex lu ci mel ni jàngoroy sida. Bala ñoo yegg si ci temu ren beek yeneen i ponk ci waxtaan wi, bëgg nañoo xam, docteur Mouhamed Coulibaly, jàngoroy sida fu mu toll ci Sénégal, ñaata nit noo ko am boo xoolee ci askan wi yépp?
Jërëjëf, ñu ngi sant opportunité bi nga xam ne bi may ngeen ko ñu mën a waxtaan ak askan wi, jokkook ñoom ci doomu jàngoro bi ñuy wax doomu jàngoro sida. Fi nu toll nii, réewu Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ni bii doomu jàngoro bi mën nañu jàpp ni bariwu fi torop torop torop, maanaam nekkunu ci ñi nga xam ni bii ñoo nekk ci prévalence yu kawe yi. Donc bu nu xayma, jëfandikoo outils yi nga xam ni moom la ñu mbootaayu xeet yi di jagleel, dinañu jàpp ni ñi ngi nekk autour de 40 000 personnes yu am doomu jàngoro sida ci territoire bi. C'est un peu moins même. 39 400.
40 000 doomi aadama ci 17 millions sénégalais. Est-ce que xayma googu mënul teeyu xelu ñenn ñi, ndax sénégalais yu bëri du ñu dem seet seen bopp ci ba xam am nañ koom amuñu ko? Est-ce que bi ngeen ni xayma ak a natt, sóoraale ngeen loolu, ñi nga xam ne xëy na am nañu ko te xamuñu leen ndax seetuñu leen, seetuwuñu seen bopp?
Waaw Babacar, parce que loolu dañ koy sóoraale toujours, ndax façon saytu bi ñuy def, ñu ngi sukkandikoo ci ay jumtuwaay yu nga xam ne ay jumtuwaay statistique la, te dafa am ñu xarañ ci àddina bi ñu nga xam ne ñoo lënkaloo tëgg outil bi ñuy jëfandikoo pour mën a def loolu. Ñu ngi koy waa ONU Sida, ñoom ñoo diriger loolu, ànd ak ci waa OMS. Donc méthode boobu moom la ñuy utiliser ci àddina bi yëpp, dans tous les pays du monde. Donc du caaginu ñi dem ci bérébu fajukaay bi rek, mais même ñi demul, am na ay méthodes statistiques yu nga xam ni mën nañu xayma ñaata la.
Daaw xibaar yi ñu doon joxe moo di ci biir réew mi fii nii, feebar bi mu ngi gën a fësee ci yenn diwaan yi nga xamante ne ñoo fekk ci frontières yi, surtout ay frontière beeg Mali ak frontière beeg fi nga xamante ne moo di Guinée Bissau. Est-ce que coppite am na ci wàllu woowa?
Waaw, xam nga, mbiru feebar bu nga xam ni dañ koy tudde épidémie wala pandémie, toujours frontière daf ciy am solo, parce que activité frontière du yem mukk ak activité biir réew mi. Day am yeneen yu ci rax yu nga xam ne bii day tax nit ñi lënkaloo bi bare, daje bi bare, doxandéem yi bare. Donc loolu day yokk li ñuy tuddee ci tubaab vulnérabilité, day yokk vulnérabilité par rapport aux infections, particulièrement ici par rapport au VIH sida. Donc vulnérabilité boobu nag moom mooy tax frontières yi ba fii ñu toll nii, mën nañu jàpp ni ba léegi ñun dañ leen considérer comme des zones sensibles. Donc programme bi day jël ay matukaay yu nga xam ni dëkk yi nga xam ni dañu nekk ci booru frontière bi yëpp, dafa am nu leen di gunge pour ñu mën a jàmmaarloog doomu jàngoro bi. Mais nag ci statistiques yi nu am fii Sénégal, ñu ngi sant Yàlla parce que chiffres yi mi ngi wàcc quand même. Mais buñ doon comparer tey jii ñi nekk ci frontières yi ak ñi nekk ci biir réew mi, ci diggu réew mi, ci frontières yi fa la mbir mi xaw a gën a bare.
Mais bu fekkee ne bëri na foofu te ngeen fay def ay sensibilisation, ay yenn liggéey yi nga xamante ne ngir mbir mi wàññeeku, pourquoi tendance bi ba léegi inversé wul? Est-ce que c'est parce que nit ñi ci seen wàllu bopp ñoo déggut wala lu xew?
Non, tendance Tendance bi inversé na yàgg.
Wala dañuy nëbbatu? Non, quand je dis tendance inversé wul, côté boobu ba léegi fa la mbir ma gën a fëse.
Waaw, maanaam buñ ko dee comparer, xam nga comparaison la, buñ dee comparer, maanaam tey ji bu ma jëloon Ci biir réew mi, ci diggu réew mi, ma jël benn département boo xam dafa sës ak frontière. Toujours dañuy gis ni bi sës ak frontière moom mooy gën a am vulnérabilité par rapport ak bi nekk ci biir réew mi. Parce que ni ma leen ko waxee, frontière toujours day am ay activités particulières, day am ay dem ak dikk bu nga xam ni day wute ak lii am ci biir réew mi. Mais bu nu xoolee globalement Sénégal, bi nu commencé xeex ak léegi, tendance bi inversé wu na bu yàgg, parce que prévalence bi mu ngi wàññi bu baax, y compris dans ces zones là yu ñuy wax frontalier. Te ci loolu, Conseil national de lutte contre le sida ak ay partenaires am yëpp, le ministère de la Santé ak ay yeneen partenaires yoo xam ñoo ñuy dimbali ci wàllu koppar ak yooyu, dañuy dajaloo ni kat xeex bi mënuñu ko yemale rek ci biir Sénégal, il faut ñu lënkaloog sunu dëkkandoo yi. Donc y a une collaboration, par exemple entre Sénégal, Gambie, Guinée-Bissau. Am na benn ndaje bu nga xam ne bii Conseil national de lutte contre le sida ci dëkk yooyu yëpp dañu daje woon, jéem a tëgg ay stratégie pour mën a jàmmaarloo, parce que mbiru frontière, benn réew rek mënu ko xeex mu sotti. Il faut ñu lënkaloo ak sunu dëkkandoo yi, ku ci nekk def pàccam ci xeex bi pour que ñu mën a wàññi prévalence bi foofu. Te yooyu am na ci déjà quelques résultats. Xëy na nag àggagunu fa nu bëgg jëm, mais fi mu toll nii ñu ngi ciy sant Yàlla, mi ngi am ay tendance yu baax ci xeex boobu.
Docteur Mouhamed Coulibaly, bokk ci CNLS, Conseil national de lutte contre le sida, di bànqaas bi nga xam ne moo ne ci nguur gi xeex jàngoro sida, nga xam ni bés bi yëpp saa yu jotee ci at mi di 1er décembre, àdduna gi day fàttali xeex beek la ca war. Sànq biñ la laajee ba xam ñaata nit ñoo am jàngoroy sida ci seen biir yaram ci Sénégal, nga ni 40 000, 40,000 doomu aadama. Bu ñu xuusee itam ci xayma gi, ñooñee ñan ñoo ci ëpp? Góor ñiim, jigéen ñi, mag ñi wala ndaw ñi?
Waaw, loolu bu nu duggee ci xayma bi moom, mën naa ni leen tout de suite que dañuy faral di wax ni le sida ou bien le VIH sida a un visage féminin au Sénégal, maanaam jigéen ñi ñoom la ñu gën di faral di gis ci biir saytu boobu.
Maanaam lan moo ko waral?
Li ko waral bari na, parce que jigéen dafa bare ay vulnérabilité, maanaam jigéen dafa am ay faiblesse ci fànn yu bari. D'abord ci wàllu social bi, maanaam ci ni ñuy dundee ak nin dañ leen xaw a noot, bu ma mënee wax loolu. Maanaam ñun góor ñi daanaka dañu xaw a noot jigéen ñi ci yenn fànn yi, maanaam ci am-am, ci am seen autonomie, maanaam seen liberté, mën a choisir, la liberté de choix, ak yeneen ak yeneen. Ça sur le plan social. Maintenant, bu ñu xoolee sur le plan biologique même, dafa am benn vulnérabilité féminine, maanaam ci wàllu ni Yàlla tëggee sunu yaram, jigéen moom moo gën a am, moom moo gën a yomb mu am doomu jàngoro bi ko góor. Tey jii bu nu jëloon rek ci misaal benn couple bu nga xam ni ku góor ki daf ko am, ku jigéen ki amu ko, lii gën a yomb moom mooy ku góor ki wàll ko ku jigéen ki moo gën a yomb que bu fekkoon ni ku jigéen ki moo ko am, ku góor ki amu ko. Donc kooku ci ni Yàlla tëggee sunu yaram la, ni Yàlla tëggee sunu bérébu sëyukaay yi, moom moo tax ñu am moom la ñuy wax la vulnérabilité biologique et anatomique, ci mbind la. Donc loolu yëpp buñ ko dajalee nag, problème social bi ak biologique bi, buñ ko dajalee, day daal di yokk li tax jigéen gën a yomb am doomu jàngoro bi. Loolu mën nañ ci dolli aussi ci yenn ci sunu façon dundin, parce que ñun aussi am na lu ñuy tuddee polygamie, am na lu ñuy tuddee lévirat sorora, donc ndondon donnante bi. Donc yooyu yëpp jigéen ñi ñoo ciy gën a sonn. Maanaam tey jii jigéen bu ñàkkee jëkkëram, léeg-léeg pression day am ci société bi pour que ñu jox ko rakku jëkkëram.
Rakku jëkkër ji.
Voilà, wala donc yooyu yëpp day nekk ay facteurs yu nga xam bu ñu toppee ba ci biir, mën na indi liy lawal doomu jàngoro bi ci biir askan wi.
Ndaw ñi ci seen wàllu bopp nag, lan mooy taux de prévalence yi ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunesse bi nga xamante ne moom moo war a mën a gàddu développement wu réew mi?
Waaw, ndaw ñi, loolu laaj na ñu def ci taxaw seetlu, parce que boo xoolee sax le Conseil national de lutte contre le sida, ren ji dañ ne 1er décembre ndaw yi lañ ko jagleel. Donc pratiquement ñu ngi liggéey bu baax ak école de formation yi, jeunes yi. Donc boo xoolee ci biir CNLS sax, ñi gën a ndaw ñoom la ñu jox mbir mi, ni leen yéen a koy jiite, yéen a ciy waxtaan, yéen a ciy yëngatu. Donc lu tax, lu waral loolu? Parce que dañu seetlu ni ndaw yi Ñoom ñoo gën vulnérable, maanaam ñooy gën di jël risque pour am doomu jàngoro bi. Tey bu ñu xoolee, lu ëpp ci infection yi mi ngi am avant 35 ans li ci ëpp. Donc loolu déjà benn indicateur la. Bu nu duggee ci biir aussi, ci ndaw yi, daf si am ñu ñuy wax tout tànk yi, les enfants ñi nga xam ne ils n'ont rien demandé. Foofu aussi, bu nu seetloo ci infection yu bees yi, pratiquement 24 % des nouvelles infections ci gone yu tuuti yi la nekk. Te gone yu tuuti yi, fenn rek lañ ko mën a jële, mooy seen yaay am doomu jàngoro bi, wàll leen ko ñu Am doomu jàngoro ci bi mu leen ëmbee.
Bi mu leen ëmbee.
Alors loolu lu daf nu naqadi lool, parce que loolu dañu am ay jumtuwaay yu nga xam mën na ko xeex. Loolu am nañu tey jii moyens yu nga xam ne mën nañu éliminer transmission boobu, te ñi ngi ciy liggéey. Li ci des nag moom mooy ci biir ñenn ci askan wi, jàppale bi ci war wala gëm-gëm bi ci war defuñu ko ci pour ñu mën a jot ci jigéen yi ëmb yëpp, parce que bu ñu jotee ci jigéen yi ëmb yëpp, saytu leen, ñi ci am doomu jàngoro bi, ñu jox leen garab yi ñu leen a war a jox, ñu suivre que seen doom bu juddoo du am doomu jàngoro boobu.
Mais loolu day jafe, parce que déjà boo xoolee ci yenn diwaan yi, jigéen ñi matu sax ci saret lañ koy defee wala ci seen kër, ndax jumtukaay yeeg bërëbu fajukaay yi c'est pas adéquat wala sax amut.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu am na ci ay yenn béréb yu nga xam ne loolu am na fa. Mais li gën a am solo, ñun xeex bi yamale wuñ ko rek ci bérébu fajukaay yi. Maanaam dañu créer ay liaison ak communauté bi, maanaam mbootaay yi dañuy liggéey ak ñi nga xam ni ñooy dund ci biir askan wi. Xam nga, loolu moom moo jur tey jii li ñuy wax ay bàjjanu gox ak yooyu yëpp, ci loolu la juddoo. Mais avant ñuy wax bàjjanu gox, daawoon ngeen dégg les relais communautaires et cetera. Yooyu yëpp ci biir ay association la yoo xam ñi ngi ci biir askan wi.
Wàllu nguur gi ci matal tamit jumtukaay yi.
Waaw, loolu am na solo, loolu am na solo te.
Ndax paj mi daa sooxe ci Sénégal, ci fànn yu bëri, ci gox yu bëri, tund yu sori yu bëri.
Loolu am na solo, mais xam nga, ñun ñoo bokk ci ñi koy gën di réclamer loolu, parce que ñun ñi nekk ci bérébu fajukaay yi di jàmmaarloog ñi feebar ñi, ñun la ñoo gën a am sensibilité ci loolu. Donc loolu duñ ko werante ak yéen. Mais nag ñun, comme li nu Yàlla séddee muy xeex doomu jàngoro sida bi, ci domaine boobu quand même gis na ni am na ay progrès yu am solo, te gouvernement bi aussi yokk na ci loxoom, mi ngi ciy def. Doyul nag, parce que toujours ñi ngi demandé naan nanu dolli, parce que bëgg nañu xeex bi, lu ci ëpp ci xeex bi, ñun ñu yanul ko suñu bopp, parce que dafa bare ay mbootaay yu nga xam ni ñoom ñoo duy jàppale ay bitim réew et cetera. Mais ñun suñu xeex dañ ni bu doon suñu sago, li ëpp ci xeex bi ñun ñoo koy gàddul suñu bopp. Donc loolu nag des na, mais gis na ni ci at yu mujj yi am na ay jéego yu am solo yu ci gouvernement bi def. Tey jii problème mu faj bi, maanaam sore nañ ci lool. On a les meilleurs médicaments. Tey jii garab yi ñuy faje États-Unis la ñuy faje Sénégal, yi ñuy faje France la ñuy faje Sénégal. Ñun jéemunu def traitement au rabais. Donc on prend les meilleurs médicaments, te loolu xaalis bu am solo lay jar. Te ci biir saytu faj bi dafa laaj ay yeneen moyens supplémentaires yu nga xam ne xëy na ñit ñi duñ ko gis. Booy dégg ay milliards, souvent ci yooyu lay demee. Tey jii bu ma jëlee exemple rek ni pour ñu saytu doomu jàngoro bi nu mu toll ci deretu nit ki ñuy faj, moom la ñuy wax charge virale. Appareil yi rek pour mën ko kii, c'est des appareils qui coûtent cher. Sénégal du defar appareil, donc dañ koy jëndi, dañ koy jéggaani, xaalis bu bare la. Mais même boo amee appareil yi, réactifs yi nga xam ne moom ngay utiliser, c'est des réactifs qui coûtent cher. Te loolu yëpp gouvernement bi mi ngi siy jàpp. Te saytu boobu mooy tax ñu xam ni kii toll na fu nga xam ne bii waratul mën a wàlle doomu jàngoro, parce que faj bi kooku, je le dis au passage, faj bi am na fu muy toll, nit ki nga xam ne moom la ñuy faj dootul mën a wàlle doomu jàngoro bi. Te loolu victoire bu am solo la pour nit ki ñuy faj, mais victoire bu am solo la pour askan wi.
Docteur, bu ñu delloo ci gone yi, askan wi dañoo jàpp ni léegi gone yi dañuy teel a xam luy sëy. Est-ce que ci seeni xayma loolu itam seetlu ngeen ko ni Sénégal fii nu toll xale yi dañuy teel a xam am sëy?
Waaw, loolu dañ ciy bàyyi xel, parce que du Conseil national de lutte contre le sida rek moom la loolu intéressé. Système de santé Sénégal yëpp loolu daf leen intéressé. Te boo xoolee, am nañu ay kuréel yu demee naka ANSD.
Lu am la am lu amul.
Dañuy def ay gëstu ci loolu, maa ngi ciy ñëw. Dañuy def ay gëstu ci loolu, mais gëstu yi li mu wane, mën na ni at yu mujj yi gis nañ ni gone yi dañuy teel a xam lu nga xam ni mooy sëy. Mais bu nu méngalee ak réew yu nu wër ak même réewu tugal yi, maanaam daanaka différence bu statistiquement important amu ci. On a pratiquement les mêmes statistiques. Mën nañ ni daal benn mouvement mondial la bu nga xam ni xale yi dañu gën a yeewu.
Parce que nan ko xool rek ci sunu doom yi, dañuy teel a xam luy smartphone, teel a mën a dugg ci yenn kii. Donc ñoom dinañu seen bët dina àgg foo xam ne ñun ba nu nekkee gone sunu bët daaw fa àgg.
Jamono tollu foofu daal maanaam.
Waaw, jamono moo xaw a toll
Waaye est-ce que xale yi xam nañ danger bi ci sida ak est-ce que ñi ngi jëfandikoo jumtukaay yi tere nga am ko?
Voilà, merci. Loolu nag lu am solo la, parce que loolu ci gëstu yi nu def ci at yu mujj yi, dañu gis ni ci wàllu sensibilisation dafa wàññeeku. Maanaam am ni nu doon sensibiliser ci sida, maanaam dem naa, am na sax samay xarit yu ma naan: "Ah, sida am na ba léegi", parce que nin ko daan déggee ni ñu ciy yëngatu di ci sensibiliser dafa wàññeeku, parce que at yu mujj yi dañu jël ressources yi nu amoon yépp ñu def ko ci faj mi. Maanaam pratiquement tout ce qui était sensibilisation, niveau bi dafa faible woon trop. Alors léegi nii, Conseil national de lutte contre sida nee na il faut qu'on revienne à la charge, parce que enquête yi ma leen doon wax, parce que ñun lépp lu ñuy def rek dafa am ay gëstu yu nga xam ne moo ñuy wax fan lan ci toll. Enquête yu mujj yi nga xam ni ANSD def na ko, muy enquête démographique et de santé, EDS, wane na ni xale yi seen xam-xam ci wàllu sida dafa wàññeeku bu baax. Maanaam lu néew ñoom ñoo xam naka la feebar bi di wàññ di wàllante. Ñu néew ñoom ñoo xam yan jumtuwaay la ñu war a jëfandikoo pour bañ a am feebar bi. Donc loolu nag dafa nekk beneen chantier bu nga xam ne dañ koy ubbi pour mën a corriger ce déséquilibre là.
Est-ce que objectif 90 90 bu ONU Sida fixé ngir éliminer sida bi en 2030 da leer na dañ ko mën a atteindre? Et puis aussi lu jëm ci moyens yi, nemeeku nañ ne ñi doon joxe joxe tuñu.
Waaw, loolu dëgg la, mais damay ñëw ci objectif yi. Objectif ñetti 90 yooyu nga wax, gis nañ ni kooku pour 2020 la woon 90. Fi mu nekk nii ñu ngi ci objectif 95 95 95. Ci 2020 bi ñu ñëwee ba at mi jeex, bi ñu ko saytoo, gis nañu Sénégal dem na par exemple ci bu njëkk bi ba ci 87 %. Maanaam jege nañ ko lool, mais nag àggunu fa, parce que bu doon suñu sago ñu àgg fa. Gis nañu ci faj bi aussi dem nañu ba àgg ci 81 %. Maanaam jege nañu aussi ku deuxième 90 bi, mais àggunu fa. Donc fi mu nekk nii gis nañ ni dynamique bi nu nekkoon baax na. Xool nañu aussi lan la ñu war a corriger, lan la ñu war a améliorer pour mën a yokk doole jooju. Léegi nag ñu ni pour 2030 moom 95 yi la ñu wax, waxatuñu 90, parce que foo demee en matière de santé et d'épidémie, foo demee ba couvrir 95 % des besoins, mën nga ni pratiquement atteindre nga say objectif.
Yàlla baax na. Jërëjëf docteur Mohamed Coulibaly, bokk ci CNLS, Conseil national de lutte contre le sida. Jërëjëf Georges, ñu ngi ziar Fati ak ñi mu àndal ca TFM. Yendu ak jàmm.